إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Buntab tiim, maanaam tiim ay farataam ak i ay sunnaam ak i ay ngëneelam. Yàlla dafa baaxee xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, beral leen loxo fu bari. Yàlla beral nañu loxo ci suuf yi, beral ñu loxo ci alal yi, beral ñu loxo ci laab yi, jàllar bi ku beral ñu loxo ci musiba yi. Naka lañu beralee loxo ci suuf yi? Xeetu yonentu bi rekk la Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam, mu def suuf lépp muy jàkka ñeexal leen. Fu ca julli fekk nit rek, bu fa jullee rek am na julli, moo xam ca magasin am la, moo xam ca biroom la, moo xam ca toolam la, moo xam ca këram la. Waaye xeet ya ñu jiitu woon, fu ci waay mun di jullee fu dul jàkka ja du mën a wér. Moo taxoon yonent bi daan wax ne ju'ilat lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf lépp muy jàkka ñeel ma ak suma xeet wi. Kon loolu beral loxo la ci suuf. Ñaareel ba, mu beral ñu loxo ci alal yi. Xeet yi ñu jiitu woon yépp, seeni asaka moo doon rubuul maal. Nu alal ja tollu daal, ñeenteelu xaaj ba ngay génne joxe ko asaka. Bi maanaa boo amoon tey 4 million, yaa ngi war a génnee 1 million asaka. Soo amoon tey 40 million, yaa ngi war a génnee 10 millions asaka. Xeetu yonantu bi nag ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla beral ñu loxo ci oyofal ko ba tey boo seetee benn million boo ko amoon tey, yaa ngi génnee rek 5000. Nga am 2 million, génne 10,000. Xam nga ne loolu kon boo ko doon natt ak la li nekk na différence boo xam ne bu soree la. Li ci des lépp day delluwaat ci sa poos. Loolu kon beral loxo Yàlla la ngir yonantu bi ci ñun, maanaam ci alal yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, Yàlla beral nañu loxo ñetteel bi ci musiba yi. Musiba mu ci nit mun di am, lu mu rëy rëy, moo xam deele la, moo xam feebarle la, moo xam yaakaar ju tas la, moo xam alal ju yàqu la, xataa doon dox ba ci kanam sa dàll dog, wala courant coupé, wala bi maanaa dég jam la, jox nañ la baat boo xam ne soo ko waxee danañ la yool ci musiba moomu dal la, waaye ñaareel ba tamit danañ la jox lu gën li nga ñàkk ba tax nga wax baat boobu. Kooku xeetu yonantu bi rek ñoo ko xam sallallahu alayhi wa sallam. Baat ba mooy lan? Musiba mu mën dal dal jullit bu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dana ko yool ca musibaam ma, waaye tamit dana ko wattee lu gën lim ñàkk ba tax mu wax loola. Moo taxoon keroog ba nga xam ne Ummu Salmata jëkkëram génn na àdduna, yonantu bi ñëw di ko jaal, digal ko ne ko na wax baat boobu, su ko defee Yàlla dana ko jox jëkkër ju gën jëkkëram ji, dana ko yool tamit ci wax kim ko wax. Ummu Salmata xamal ko ne ko danaa ko wax rek ngir yaakaar ci yool, waaye waxuma ko mukk ngir yaakaar Yàlla joxati ma jëkkër ju gën suma jëkkër ji, ndax yaakaar naa ne sama jëkkër ji daal ku mel ni moom desetut ci góor ñi. Ndax jëkkër la woon joo xam ne ju xam yërmande la ci jigéen, jëfam rëyoon lool te waxam néew. Kon jëkkër yi bi ci gën mooy jëkkër joo xam ne jëfam dafa rëy te waxam néew. Mais gën a xaw a yées ci jëkkër yi ci waxin mooy jëkkër joo xam ne waxam dafa bari lool te njariñam néew. Mu ne nag man jëkkër joo xam ne jëfam dafa bari lool te waxam néew laa amoon. Yonent bi ne ko wax ko rek. Ba mu ko waxee, jàpp liggéeyam ténji ba mu jeexalee, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk ko. Te lu nit gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne mboolem mbindeef yi yonent bi moo ci gën. Kon loolu ñun rek ñoo ko am. Moo waraloon yonentu Yàlla Yaquba ba ko musibaam ñàkk doomam ji mu gënoon a bëgg ci xolam dalee, muy Yuusufa, doomi bàyyee ñëw ne ko tilli ga jàpp na ko. Dafa wax rek ne yaa asafa ala Yuusufa, woo naa suma njàqare ci Yuusufa mii ma nar a ñàkk. Waaye gis nga ko, bu xamoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li ko noonu moom lay wax, waaye lim ko xamut a tax mu ne yaa asafa ala Yusuf. Jullit nag lu ko naqare rek musiba la. Xataa doon toog ba ci kanam nekk sa biir kër, maanaam courant ba coupé, wala bu doon sojal nga taxal mu fay, ci musiba yi la. Yonentu mos naa toog ak Aïcha, ñu toog ba ci kanam rek làmp ba fay, muy sondeel ba.
Yonentu bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, lampe bu fay muy courant bu coupé sax ci musiba la. Yonentu ne ko lépp lu naqarib jullit rek loola musiba la. Kon nag suñuy musiba yi nañ jël li ñu Yàlla jox nga xam ne ñun rek ñoo ko am. Mu mun ci doon rek dee ko gàttandoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu kon Yàlla beralee ñu loxo ci suuf yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci alal yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci musiba yi, ni la ñu beralee loxo tamit ci laab yi. Xeetu yonentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñoo am buñ amut ndox muñ mën a laabee ngir mën a julli, mën nañoo remplacer laab ga ci suuf muy tiim. Waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon amul wenn xeet woo xam ne mënoon ngaa tiim. Tiim ñun rek ñoo ko am. Moo taxoon yonentu bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne at-tayammumu wudu'ul muslim, maanaam tiim mooy njàppal jullit bi nga xam ne ci xeetam wi la bokk. Bu amut lum jàppee rek su boobaa maanaam mën naa tiim. Tiim moomu nag ñaar rek a koy waral, mooy ñàkk ndox xaqiiqatan wala ñàkk ndox majaasan. Ñàkk ndox xaqiiqa mooy amuloo ndox carrément rek, wala maanaam xam nga ndox waaye boo ko jàppee mar ray la, wala boo ko jàppee bàyyi ma bi nga ànd ak mar ray ko xataa bu doon ab xaj. Kon loolu day tekki ne amoo ndox rek. Ñàkk ndox nag majaasan mooy xam nga ndox mi ngi nii waaye amuloo kartan koo ko mën a jëfandikoo. Ragal nga ne boo ko jëfandikoo jëlee ca sosug feebar, wala jëlee ca dolleeku feebar, wala jëlee ca yéex a wér, kon day tekki ne amoo ndox, ndax am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo. Kon ñaar yi rek mooy waral tiim. Kon koo déggati mu tiim ku dul ñaar yi dafay tilimal boppam waaye tiimut. Tiim moomu nag xam ne dafa wuutu njàpp, dafa amee ay farata comme ni ko njàpp amee woon, amee ay sunna comme ni ko njàpp amee woon, amee ay maanaam ngëneel comme ni ko njàpp amee woon, am lu koy yàq comme nam amee woon ci njàpp li koy yàq. Loolu nag la bëgg a wax ci bunt bi. Farata yi nag lay njëkkee ne wa faraidu tayammumi, farataay tiim bi ci njëkk an-niyatu mooy yéene. Yéene nag xol moo koy def waaye du làmmeñ moo koy wax. Yow bi nga jubloo rek dëgmal suuf si, jël sa loxo yi commencé pàkk, namm ci masaxab xar-xaram ak i loxo, su boobaa rek mooy tekki ne yéene nga ngir tiim. Waaye nekk fa ne fas naa yéene tiim, tiim ak tusubaar gii wala tàkkusaan gii wala timis gii gee gii matu ko. Yonent bi dund na ba génn àdduna mos tey yéene ci làmmeñam. Ay saxaabaam yi mu bàyyi woon gannaaw mosuñoo yéene tamit ci seen làmmeñ. Kon yéene xol a koy def. Kon nag li xol moom boo ko joxee làmmeñ tooñ nga xol. Xol lim moom mooy teewlu jëf ji, làmmeñ lim moom mooy jàng alxuraan ak i sàbbaal ak julli ci yonantu bi ak jéggaloog wax lu baax, dajale ak mbokk. Su ko defee nag kon boo jëlatee la xol moom dolli ko ko rek, yow kon xol day ñàkk. Kon nag bi ci njëkk mooy yéene, ci xol nag lañ koy defee. Ñaareel ba wasaidu mooy pàkk at-taahiru bu laab. Pàkk bu laab moo mën a tiim te mooy suusu laab rek, comme ni nga xamee woon ne ndox mu laab moo mënoon a jàpp, kon tamit suusu laab moo mën a tiim. Ñetteel ba wa mashul wajhi mooy masaa sa xar-xaram. Xar-xaram nag dafa yaatu. Yaatuwaayu xar-xaram ba mi ngi yem ci saxuwaayu ñaari nopp yi. Bu dee gudd ñaay ba ma nga yem ci fi nit baaxoo sax karaw ca jëba, dema dem ba ca roon maanaam suq naamee ca roon sikkiñ ba. Boo koy masaa kon bul fàtte yaatuwaay bi, bul fàtte tamit gudd ñaay bi na lépp mat, bul fàtte xóotuwaayu bët yi, bul fàtte kaw mbatu bër yi, bul fàtte maanaam sukk bakkan bi, bul fàtte tamit biti tuñ yi. Yooyu yëpp bi nga koy masaa fexeel ba mu mat comme ba ngay jàpp ni nga fexe woon mu mat. Kon nag moo tax mu ne wa masxul wajhi masaa sa xar-xaram. Ba ca tegu mooy wa masxul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal kuwayni ba si sa ñaari tikku njare. Ñaari loxo yi masaa gi nga koy masaa ci tiim ba ca tikku njare kooka farata la. Kon tey safaanam njàpp la. Xam nga bi ngay jàpp raxas gi nga raxasoon sa loxo yi ba ca tikku njare sunna la woon. Raxas gi nga raxasoon sa loxo yi tikku njare ba ca conc kooku moom farata la woon. Tey nag dafa wëlbatiku ci tiim. Kon tiim mooy bi nga masaayee sa loxo yi ba ca tikku njare moo cay farata. Masaa gi ngay masaa sa loxo yi tikku njare maanaam ba ca wóom ya ba ca maanaam kii conc la, kooku moom sunna la. Kon tey la defoon farata ca njàpp tey maanaam mooy sunna ci tiim. La defoon maanaam sunna ca njàpp tey mooy farata maanaam ci tiim. Moo tax mu ne wa masxul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal kuwayni ba sa ñaari tikku njare ya. Ba ca tegu wa darbatul ardi mooy dóor yi ni suuf ula bu njëkk ba.
Sa ñaari loxo yi nga njëkk a jël ne ko ràpp ca suusa, dóor googu nga dóor ko, dóor bu woyof jërul nag dóor bu baax bay fatt sa bopp wala nga yëkkati poussière ba, loolu matu ko. Teg gi nga koy teg nànk rek la bëgg a wax. Kooku teggin gu njëkk googu, kooku maanaam ma nga nekk maanaam di farata. Mu ne wal fawru ak toftale. Dañoo bëgg tiim gi fi nga ko commencé ba nim jeex bu ko doggante. Wa duxoolul waxti ak tàbbi waxtu. Bala ngay tiim da ngay bàyyi ba waxtu wa jot, waaye ngay tiim di xaar waxtu moom mënut. Jàpp di xaar waxtu mën na, mais tiim di xaar waxtu mënul. Jàpp di xaar waxtu dañ koo sopp, mais xaar ba waxtu wa jot nga door a jàpp, kooku farata la. Waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ja, mooy nga teel a jàpp avant waxtu way jot, xam ne buy waxtu way jot rek nga mën a taxawal julli ga. Moo tax léeg-léeg lu ñu sopp dana bëreeg farata ba mujj daan ko. Fi mu ko daanee foofu ci la bokk, mooy jàpp avant waxtu wi jot luñ sopp la, mais xaar ba waxtu wa jot nga jàpp farata la, waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji. Naka noonu ñu yoreel la alal, ay bor nga di ko toppatoo, bañ dara réer ca, bañ dara sànku ca. Toppatoo gi ni toppatoo xaalisam ci faye ko ay borom, kooku farata la. Waaye nag jéggale bor ya bu ko dut lor dañ koo sopp, waaye luñ sopp loolu muy jéggale bor bu la lorut moo ëpp doole fayeku bor. Moo tax mu ne wa duqul waxtu ak tàbbi waxtu. Ba ca tegu wat tisaaluwoo mooy jokku tiim nga bis salaati ca julli ga. Dañoo bëgg booy tiim rek diggante moom ak julli ga na fa liqaam dox, waaye tiim xaar tuuti door a julli, tiim nga yàqu na, fokk nga tiimaat door a julli. Diggante bi daal liqaam lañ bëgg mu dox fi. Boroom xam-xam yi nag may nañ la ne bu diggante tiim nga ak fi ngay liqaamee soree lu toll ni ku doon jàng ayatul kursi yu rek yem ca, ba tey baax na. Mais su fekkee ëpp na ko rek tiim nga yàqu na, soo bëggee julli faw nga tiimaat. Kon tiim dañ koy jokkaleeg julli, moo tax mu ne wattisaaluhu bi salaati. Waxoon na la léegi ne la tiim ñi ngi koy defee ci pàkk bu laab, comme ni nga xamee ne ndox mu laab moo mën a tiim, kon tamit suuf su laab moom ndox mu tiim, ndox mu laab moo mën a jàpp, kon tamit naka noonu suusu laab moo mën a tiim. Suuf yi ñu mën a tiimee nag lay jàngale ne wa sa'idu pàkk bi mu waxoon huwa moom atturaabu mooy suuf, wa tuubu ak suufu ndóomaa ndóom, wal xajaru ak doj. Doj wa moo xam doju carrière yi la, doj bi moo xam doj bu bàyyeekoo ci dënn la, bépp doj boo xam ne doomu aadama utul ca man-man rek su boobaa tiim ca man na. Waaye buy doju maanaam móol bu toj, kooku dañ ko doomu aadama ut na ca man-man, moo tax móol kenn du ci tiim. Wa salju ak nees, lu mel ni tey boo demee ci réewu Europe yi day am jamono joo xam ne day sedd ba boo tëjee sa bunt bi sax boo xëyee maanaam nees bi da ciy wàcc ba nga xam ne pour nga mën koo tijji day jafe, fokk nga jël lu mel ni marto dóor ko ca. Nees boobu nag wàcc may nañ la nga tiim ci, yàqul ko. Wal xadu xaadu ak ban buy rembi rembi, maanaam ban bi dafa jaxasoog suuf si, su boobaa mën nañ caa tiim. Mais mu dawana nee na boobaa ñaaram ñoo fa sës, benn nga def xaffa wala nga def jaffa. Xaffa mooy dangay jël sa loxo yi laale ko ci cet li rek bañ a teg bu baax, ndax boo tegee bu baax tiim rek yow ndox nga mujj tiimee, moo tax foog nga def taxfiif, laal ko laal bu yem. Wala nga def jaffa mooy laal nga bu baax mais da nga fendal sa loxo ba ndox ma ngelaw li upp ko suusa des ca nga door gi ca mën a tiim. Kon nag ban buy rembi rembi kenn du rek ne ca ràpp sa loxo rek tiim, ndax su boobaa ndox ngay mujj defee ko. Kon daal foog nga def taxfiif wala nga def tajfiif. Moo tax mu ne wal xadd xaadu ak ban buy rembi rembi wa naxwi zalik ak niroog yooyu. Kon nag lépp loo xam ne ci suuf la bàyyi ko ci matière am lu mun di doon, fekk doomu aadama utul ca man-man rek mën nañ caa tiim. Moo xam xeeti mbelli la, mbelli weñ gu ñuul la, mbell përëm la, mbellu maanaam armiñoo la, ak bu mun di doon mën nañ caa tiim. Ñetti mbell lañ mënul tiim, mooy mbellam xaalis wala mbellam wurus wala mbellam jamaa. Parce que tiim dafa ñëw ngir toroxlu, te lu mel noonu boo cay tiim dafa mel ni toroxlu wuloo, yaa ngi rëylu. Kon nag bu moyee loolu loo tiimati rek mu jaxasoog suuf si boobaa mën na. Waaye walaa yi jëw su daganut bil gisi ci lasso almat booxi buñ togg.
Maanaam li nga xam ne lasso buñ togg ngir peinturer ko, kooku kenn du ca tiim, ndax doomu aadama am na ca man-man. Naka noonu ciment bi ñu xas liggéey ba mu nekk ciment, nga xam ne ku ko gis sa xel day daj tabax, kooku tamit kenn du ca tiim, ndax doomu aadama dafa caa am man-man. Ba ca tegu wal xasiri mooy lalto, basan bi ñu lal, suuf sa nga xam ne day naaw di ca ñëw wala dàll ya di ca dëgg wala moquette bi, kenn du ñëw tiim ci kawam, ndax loolu mën naa nekk sobe. Lii tax mu man daal mooy suuf sa bari lool, su amee kon mën nga caa tiim. Waaye nag ruusitu suuf yay nekk ca moquette wala muy nekk ci basan yi ak fu mun di ne, kooku doo ca mën a tiim. Wal xasa bi ak bant. Bant tamit nga teg ko, ngelaw li ñëw andi ca suuf, fekk bariwul lool, su boobaa doo ca mën a tiim. Rawatina nag jëmmi bant bi nga xam ne farul am suuf, kenn du ca tiim. Kon léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu bëgg jaamu Yàlla mais dañ dul xam. Nga gis leen ci jàkka ñu ne ña ngay tiim, tiim ci miiru jàkka ji. Léeg-léeg nga gis miir boo xam ne dañ ko karale ba pare ci biir jàkka ji wala jumaa ji, ñu ne ña ngi cay tiim, wala ñuy tiim ca peron ba. Kon loolu kenn mënu caa tiim. Wal xasiisi ak ñax, am ñax kenn du ca tiim. Soo bëggee tiim kay ci ñax mi, bu dil ñax ma ba jàkkaarloog suusa, nga door di mën a tiim ca suusoo sa. Wa nax wi ak lu niroog ñax ak yooyu yëpp kenn du ca tiim. Waaye waru xisa yolombaleef na lil maridi ñeel ku feebar, mën naa tiim fi xaa'itil xajari ci làkkab doj, wa tuubi ak làkkab suufu ndoomaa ndoom. Faw mu ne in lam yajid bu amut mu naawi leen ku ko jottali xayroo ku dul moom, amul ku ko jottali suuf su mën a tiimee. Su boobaa kon suuf si nga xam ne dañ koo tabaxee néeg, def ko ay móol ci àll bi ci misaal, su boobaa mën naa tiim ca suuf soo set direct. Ci sartaab suuf sa fekk na bi maanaam gannaaw bañ ko tabaxee néeg bi raaxuñ ko, waaye buñ ko raaxee mbaa ñu pentir ko, su boobaa boo ca tiimee du mën a wér. Bu dee tey nag mooluñu ko, mais dañoo jël suuf rek jaxase ko, di ko mooñ, di ko tabaxee ab néeg ba mu xas taxaw, yow mu feebar amuloo ku la jottali suuf, mën nga caa tiim. Waaye buñ ko xasee raax wala ñu pentir ko ya ca aju, kooku ba doo ca mën a tiim. Kon nag farataay tiim a ngi noonu, nekk loo xam ne lu ama am solo la, lu jara tamit bàyyi xel la.